Cheikh Ahmed Cissé ñëwaat na ci ki nga xam ni moo di Kaliphone ak li ko daloon digganteem ak kii di Thiara, muy xale bi nga xam ni dafa doon géeñ ki nga xam ni moo di Kaliphone viol, te Kaliphone ni woon eggut ci kawam. Cheikh Ahmed Cissé nag indi na ci yu garaaw a garaaw, kon duñ def lu dul dégtal leen kii di Cheikh Ahmed Cissé te ngeen ñëwaat. Bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi bu baax a baax a baax.
Ba gaañ ko ci pooj, dóor ko ba kanam gi néew yi, ñu tëj ko ci kaso.
Da nga fekke woon ko, ñu jëloon la ci.
Boobu moo ma woon ndimbal, parce que xale bu tiitee ci xare baayam lay woo. Ma dem soutenir ko, maa ngi fekk ñu ngi ko ñuus ba kanamam gaa ngi toj, mu ngay am dagg-dagg. Lu ñu waxoon ci test bi du dendoon Adja Thiaré dafa vierge. Mësta vierge Adja Thiaré. Doro Gueye, Antoine Félix Diome, ministre de l'intérieur, ministre de la santé, ñoo teg dil ak docteur bi ne li mën a musal Kaliphone mooy ne Adja Thiaré dafa vierge. Ñu def rapport ne dafa vierge, mais Adja Thiaré xam na cuu, xam na caa, xam na cacacas, nangu na ne lesbienne la, da doon laalante ak jigéen te den koo njëkk a violé. Doro Gueye moo doxal Kaliphone, ñu defal ko ne Adja Thiaré vierge la, mais ñun xam neen vierge. Naq jigéen buñ ko xoolee rek xam ne koy mus na ci dugg wala dugg ci koy, du fen. Antoine Félix Diome, ministre de l'intérieur, teg ci tànkam, ñu contacter ministre de la santé, docteur bi ne bu ci waxee moom dina am assurance. Ñu génnee ne Adja Thiaré dafa vierge, ñu ne dafa vierge, mësul vierge. Ci leen ko yóbbu tribunal, àtte ko ne dafa dóor jigéen, tëj ko 6 mois sursis, benn mois la tëdd. Dama waxoon ne mënta dellu France. Keroog bi passeport am amee problème, Thierno Ndomba ak Doro Gueye récupéré passeport, fay coow li. Mook Doro Gueye ñoo ànd génn Sénégal dem France ñëwaat, mooy demam bu gaaw bi France. Doro Gueye génnee Kaliphone ci passeport diplomate bu Sénégal, téyewut passeport bi, Doro la àndal. Ba mu jógee foofu ñu indiwaat ko, élection yi jeex mu dem, ñu téye passeport bi, mënta ñëw. Man maa ngi défier Kaliphone bu ñëwee Sénégal, te su buggee ñëw man ma dagg billet bi, su ñëwee Sénégal man ma naan sàngara. Su ñëwee Sénégal, wallahi tallaahi man naan sàngara, teg ko nii àdduna di gis, man naan umul xabaayis. Passeport diplomate la duggee, wala mu wane passeport am ne suma visa France bii laa duggee, wane date bi mu dugg France ci visa bi, bu ko defee ma naan sàngara. Moo tax procureur de la République, ministre de la Justice, faaw ñu saytuwaat passeport diplomatique, kan moo ci amoon droit te du président, ak pourquoi ñu ko daan jox n'importe qui muy dem ak moom fu ne. Loolu ministre daf ko war a bàyyi xel. Ba pare mbir Adja Thiaré war nañ koo seetaat, xoolaat ko bu baax. Ñu oo ko laaj ko na danga vierge, mësul vierge. Ak pourquoi Antoine Félix Diome en tant que ministre de l'intérieur dugg ci deal bi, pourquoi ministre de la santé, ak ban doole la Doro Gueye mën a am ci influence ba mën a influencer loolu. Li lépp lu ñu war a seet la, parce que dafa am lu fi weesu lu ñu war a indiwaat, tegaat ko ci table bi, àtte ko. Kër Kaliphone musuñ koo miraas. Laaj ko lan moo tax miraasuñ seen kër baay. Te ci lislaam sunnatu rasulillahi ku dee ñu miraas la, lan moo tax miraasuñ kër ñoom bàyyi Kaliphone? Fa laa yem. Question rek laa laaj.
Et c'est pas méchant quand même. Jullit bu dee deen la war a miraas. Nga dee di Halpulaar, dee Dakar, miraasuñ la, lan moo tax? Dama ko naan di tey laajal lool, pourquoi miraasuñ sa baay? Waa nit ñu mel nii bu ñuy wax ci man, lan laa leen di tontu?
Kii di Cheikh Ahmed Cissé ñëw na lu leer leer ci li nga xamante ne ni moo daloon ki nga xam ne moo di Thiara ak kii di ki nga xam ne moo di Kaliphone, wax ci lu bëree bëree bëri, wax ne xale bu jigéen bi kat liñ ko doon waxal nekku ci, dañu def ay dil ba génne ki nga xam ne moo di Kaliphone li nga xam ne moo di prison ngir bañ mu tëdd li nga xam ne moo di kaso. Daa mel ni daal loolu la Cheikh Ahmed Cissé indi, maam daal dañoo layal ki nga xamante ne ni moo di Kaliphone ba tëddut li nga xam ne moo di prison. Est-ce que loolu noonu la war a mën a demee wala déet? Dinañ si xam dara. Kii di Cheikh Ahmed Cissé daal indeeti na lu leer a leer, te tamit wax na ni ki nga xam ne moo di Kaliphone dina bàyyi li nga xam ne moo di TikTok, bàyyi live, ñëw na ba dugg ci biir famille de Kaliphone, wax fa lu bëree bëri, rawatina sax ci doomam, di wax ni kat kii di Kaliphone jurut li nga xam ne moo di doomam, bu weddee loolu na def test pour wane ko. Kii di Cheikh Ahmed Cissé daal ba wut tax guerre bi daf ko fas yéenee guerre ba mu jeex tàkk. Kon Cheikh Ahmed Cissé liñ leen di wax rek du masa ba te du bàyyi mukk. Kon dinañ leen di indil li nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé, mais bu Kaliphone génnee dinañ leen ko indil. Mais ki nga xam ne nag moo di sëñ Bada tamit, gis ngeen ni tey jii kii di Cheikh Ahmed Cissé jaar na fa daal di koromp Serigne Bada ba Serigne Bada daa di dem far ci ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé ba commencé sànni xeer kii di Adamo ak kii di Soxo ak ki nga xam ne moo di Kaliphone, ba jot faa dagg ki nga xam ne moo di Kaliphone. Kon kii nga xamante ni nii daal moo di Cheikh Ahmed Cissé, guerre bi daf ko fas yéene guerre bu sobs. Lan moo tax kii di Ahmed Cissé fas yéene wuta maye ci guerre bi dara? Parce que ñim ko seqal la dafay gañe woon Adamo ci jamono yële jàll, parce que dafay indi woon benn xale teg ak moom dil, mu ñëw di wax ak Adamo, mel ni si dafa am problème ak Cheikh Ahmed Cissé. Adamo def publicité bu rëy, Sénégal yëpp ñëw, mu wax a wax a wax ba ne xaw. Après xale bu jigéen bi demaat di def ak live ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé, di wax ni lim doon wax Adamo dara du ci dëgg, daf ko teg dil, daaneeloon Adamo ba kenn ne Adamo raaroon na li nga xam ne moo di réseau yi. Pentoon ni nag bi nga xamee ni nag li nga xam ne mooy lii génn ci Cheikh Ahmed Cissé génn na, dinañoo gis ki nga xamante ne nii moo di Adamo ñëwaat ak doole ci réseau yi di dal ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé ba ñu ko wàcc fenn. Loolu nag la Cheikh Ahmed Cissé dévier, te nee na bàyyeegut ki nga xam ne moo di Adamo, dina ko gën a génne li nga xam ne moo di réseau yi. Te fi ñu toll nii ne bu mu ko yërëm ci dara, ndax bis bu dalee ci kawam dina xam ne dal na ci. Kon Cheikh Ahmed Cissé lan la naral ki nga xam ne moo di Adamo pour génne ko li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi? Ah, dinañ see xam dara. L'essentiel daal Cheikh Ahmed Cissé bawut dara, te na ki nga xam ne moo di Kaliphone moom nga xam ne doomu ndey Cheikh Ahmed Cissé la, ndax Adja Thiara mii muy wax tey jii bi fi problème yooyu amee, kii di Cheikh Ahmed Cissé moo ne woon koo xamante ni da doon défendre ki nga xam ne moo di Adja Thiara, da doon défendre ki nga xam ne moo di Kaliphone, di wax ni Adja Thiara li mu wax du dëgg. Ndeke boobu tey jii mi ngi nii di ko yàq, di wax ni kat di ko dëggal li nga xam ne moom la Adja Thiara doon wax, bëgg a xamal ni kat kii di Kaliphone moom moo defoon lépp loo xam ne dañ ko ko doon jiiñ. Kon Cheikh Ahmed Cissé du mas a bàyyi te du bàyyi ba àddunay tukki. Kon di leen wax bu leen fàtte di abonné tey like vidéo yi tey partagé bu baax a baax a baax. Di leen wax ni seen bi fi la lépp di leeree, lépp lu ñuy ñumee ci àll ci dëkk bi rek dinañ ko indi teg ko ci kaw seen bi ngeen di ko gis bu baax a baax. Abonné leen tey like bu baax a baax a baax.